نعبده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فصل اللهم وسلم وبارك على العبد القائم الصائم وآله الطيبين وأصحابه الغر الميامين. أيها الإخوة المؤمنون، إننا نقول للشهر الكريم كما قال أحد أولياء الله الصالحين بقوله: يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد، لا زلت ضيفا كريما زائرا أبدا، مكرما بقرى الطاعات والسدد. عباد الله، إن شهر رمضان موسم من مواسم الطاعة، وفصل ربيع فيه للقلوب حياة وللنفوس جلوة، يقبل على المسلمين كل عام ليكون في مجتمعهم تأثير، وفي نفوسهم تأديب، وفي مظاهرهم إيقاظ، بعد أن ظلوا 11 شهرا وهم سائرون في مسالك الحياة ينالون منها وتنال منهم، وتعلقت بهم رواسب وأخلاط. فالصيام أيها الإخوة يؤدي إلى تقوى الله سبحانه وتعالى. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. فالتقوى يعني الوقاية ضد قوى الشر، ويعني أيضا قوة أداء الأمانة. فالصيام ثورة نفسية على العادات والتقاليد التي تستعبد الإنسان وتستبد به، فإذا جاء الصوم منعه من الشهوات والأهواء مدة 30 يوما، وهذا المنع يجعل الإنسان حرا من سيطرة العادات عليه، سواء أكانت ضارة أم نافعة. فالصوم أيها الإخوة يعلم الإنسان الصبر كما يقوي إرادته، فبينما يستطيع الإنسان أن يمد يده ليأكل مما يحب كما يشاء، ولكنه يمنع نفسه باختياره وإرادته عن أكل هذا الطعام طاعة لربه ومراقبة لجلاله. فالصوم أيها الإخوة المسلمون يشعر الإنسان بلذعة الجوع ومرارة الحرمان، فإذا صادفه في حياته أو مجتمعه من دارت عليه نوائب الزمان فأصيبوا بفقر أو حاجة، كان قادرا على تفهم موقفهم وشعورهم، فيدفعهم ذلك إلى إغاثة الضعفاء ورعاية المحتاجين. كما يشعر الإنسان بروح جماعية حين يتذكر أن ملايين المؤمنين يصومون معه ويفطرون. Bokki jullit yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, noo ngi dellu di tuubal Borom bi tey sàkku njëggalam, di julli ci yonant bu tedd bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk yi, daa mel ni dafa am gan gu mag gu dëgmal si, te ku am gan goo xam ne goo fonk la, suy ñëw faaw nga waajal ko, faaw nga waajal ko. Gan gu tedd googu nag, bokk yi, mooy sunu gan gi di weeru koor. Sunu mag ñu baax ñi ñoom noonu lañ ko tudde woon. Moo tax boo demee ci seeni mbind, ñu jël ca Abdullahi wa Xaadimu Rasulihi, dafa am ñaari taalif yu am solo yu mu def. Benn bi mu teeroo ko weeru koor, bi ci des mu gungee ko weeru koor, tàggoo ko ko. Bi mu teeroo weeru koor nag dafa am solo lool, ndax bégte mi ngi ci wone. Am na ñoo xam ne xëy na jombul ñi ngi tiit ndax marwee xiif bi, moom nag bu ko mësaa séen day am mbégte. Moo tax mu teeroo ko bayitam yu tedd yu neex yi, Bayit yu ànd ak mbégte ak dalal ko, waaye nag daal di wax itam jàngalewaale na gan la goo xam ne nag liñ koy terale du luñ koy reyal, du luñ koy naan yuñ koy jox, waaye ci berndeel ko mi ngi ci fexe ba def ci jaamu Yàlla yu mat sëkk yoo xam ne mosoo ko def ci wenn weer. Kon loolu lañuy gan gi ñëw, bokk yi, jaamu Yàlla lañ koy terale. Kon nañ ko waajal te fas yéene koo teral te am mbégte ci ak ñëwam. Mbokk yi, weeru koor dafa bokk ci traite yi nga xam ne ku ne xam na, bu dee kuy baykat ku ne xam nga traite, ku ne xam na ne nag bu dee ci jaamu Yàlla weeru koor traite la ci, mooy loo ci def day fulu. Buñ la doon fay 10 dañ lay fay lu ko ëpp, bu doon naafila dañ la cay fay lu tolloog farata. Kon bokk yi, weer la woo xam ne kum ñëw ba dem te fàgguwoo ci lu dun, day mel ni perte nga. Kon traite baa ngi ñëw, bokk yi, ndax mooy weer woo xam ne xol yépp ci lay dunde. Bu bokki jullit yépp xam nañu ne weeru koor day yar bakkan, day yar sunu société, sunu yëg-yëg, lépp la yar, yëg loonu lu baree bari loo xam ne bàyyiwuñ koon xel. Xam ngeen ni fukki weer ak benn ngi nii ñu ngi doon lekk lu nu neex waxtu wuñ ko wu mu nu neexee. Mu am benn weer rek bu ñu jël nag ne dañoo bëgg ngeen tàggataat ci seen bopp, yaraat ci seen bopp. Moo tax li nu taqoon, tilim tilim yi ñu taqoon ci weer yi génn, fukki weer ak benn, dañuy fexe ba setal ko wecc ci benn weer wi bi ñëw. Mbokk yi, xanaa doy na sëkk weeru koor ndam rek mu ne li Yàlla gën a bëgg te mooy ñu ragal ko, nee na koor da koy joxe. Kon ku bëgg a ragal Yàlla da ngay fonk koor, ndax koor day joxe ragal Yàlla. Te ragal Yàlla nag mooy lépp lu baax nga ne ca, waaye safaan ba kenn du la ca séen. Waaye luñ la dénk itam da nga cay fexe ba luñ la digal nga defee ko na ko sunu borom bëggee. Mbokk yi, koor dafa am solo lool ci beneen fànn boo xam ne faw ñu bàyyi ci xel, mooy kenn ku nekk ci nun am na aada ak lum tàmm ba nga xam ne day mel ni mënatu koo bàyyi. Am na koo xam ne bu xëyee naanul café day mel ni day tàggoog sagoom. Am koo xam ne bu bëccëg jotee waxtu sàngam bu añut rek dootu mën lu bari. Dafa mel ni nag koor révolution la boo xam ne bu ñëwee danaan kaay leen soppi nag ni ngeen doon doxe, fexe leen ba li ngeen tàmmoon ngeen won ko ne ko mën nañ koo baax. Kon révolution bu am solo ci doomu aadama mooy doomu aadama ndeke bu jógee ci koor lépp lu mu bëgg a bàyyeeti mën na koo baax. Am na koo xam ne léeg-léeg sax waxuma la lu dagan yi, waaye safaan yi da koy jëfandikoo ba mu moom ko, moom ba loola moom ko. Weeru koor nag mooy boo xam ne ku ci jógee dara dootu la moom, dara dootu la moom, ndax léegi moom nga sa bakkan. Ndax bokk yi, seetluwu leen ne ñu bari ci ñuy woor ak lekk ngi ci seen wet, am na ruq bu ñu mën a dugg itam lekk ko te kenn du leen gis. Waaye yooyu yëpp da ngaa fexe ba yar sa bakkan ba nga xam ne yaa moom sa bakkan léegi. Lekk gaa ngi nii nga ne ko waaye doo ci jot de, naan gaa ngi nii nga ne ko doo ci jot de, leneen a ngi nii lu la lew mu ne nga ne ko doo ci jot. Yaa ma moomoon démb waaye tey maa la moom, ndax li Yàlla bëgg laay def ci yow. Loolu nag day mel ni ku ci jógee loo bëgg a bàyyeeti rek war nga ko mën a bàyyi. Mbokk yi, koor day jàngale muñ, day dëgëral pas-pasu nit. Ndax ni ma ko waxee sànq, loo bëgg a def wala loo mëntoon a bàyyi rek da ngay am pas-pasu mën koo daal di bàyyi. Kon dana la jàngal muñ, Waaye dana la jàngalit am sañ-sañ ci sa bopp ci li neex Yàlla. Mbokk yi, koor du rekk diggante nit keeg boppam. Te lii ñu jàngale léegi ci ragal Yàlla, ci muñ, ci moom sa bakkan, ci jëmale ko fi la neex, te muy fa dëkkoo dëppoog fa neex Yàlla, loolu day mel ni yow rek la. Waaye am na benn bind nag boo xam ne koor daf koy jàngale. Loolu mooy lan? Mooy am na ñoo xam ne daanaka mën ngaa wax ni xiif moom bañ ko gëjee xam yàgg na. Am na ci nit ñi ñoo xam ne xiif yàgg na, bañ gëjee xam mar yàgg na. Su fekkee ne nag Yàlla dana nag tey moom kaay leen yéen ak ñi doon xiif amuñu luñ lekk, tey moom dama bëgg ngeen mos ko yéen it ba xam li ci ñàkk, li ci xiif. Xëy na xamoon ngeen ko démb, waaye mane naa leen gan ba tax na fàtte ngeen ko, kaay leen mosaat ko. Kon ku xiif da nga xam ñi ngay romb ci mbedd mi, te bu ñu añee duñu reer, mën naa am sax duñu añ. Soo leen rombatee da nga am beneen yëg-yëg bu bokkut ak ba nga amoon ca ba nga leen di romb. Kon mbokk yi, loolu ci wàllu social lu am am solo, ndax dañoo bëgg nga mosaat xiif, mosaat mar, ba koo rombati mu xiif nga yëg ko, yëgle ko la mu nekk, loo ca man ci taxawu ko nga def ko. Waaye bokk yi, koor comme julli dafay yëgloo jullit yépp ne ñoom kat nekk am na boobu buur buñ boo xam ne moom rekk la ñuy jaamu. Kooku mooy borom bi subhanahu wa taala. Moo ne leen woor leen, jullit ya ca penkook ya ca sow, ñëpp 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 maase ci def ndigal loolu. Kon sooy woor da ngay yëg ni am na jullit ñu nekk ci feneen ñoo xam ne ñoom it ñi ngi woor comme yow. Te loolu dafa am solo, mooy da ngay daal di yëg ne du yow rek, yëg ne wërta nekk yow rek, yëgal ne yaa mbooloo yéen a ànd, jullit ñi kenn nga ci ñoom. Da ngay daal di yëg ne kenn nga ci jullit ñi ak fu ñu mën a nekk. Mbokk yi, traite baa ngi ñëw ni ma ko waxee woon, nañ ci góorgóorlu ci jaamu Yàlla, def ci lu baax, jul jàng alquran, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, zikr, waaye itam lépp loo xam ne mën noo dimbale ci ñu gën a xam suñ diine, ñu góorgóorlu ci. Am na ñoo xam ne xëy na la ñu war a xam ci seen diine des na, donte xam ko lépp yombut, waaye war ngaa mën a fexe balaa weer wee koor wi nga sasoo ci ne li aju ci nangam moom fas yéene naa balaa weer wee génn, bala ñoo génn weer yi ma xam ko. Ku nekk na sasoo ci li mu xamutoon ci mbirum njàng, mu fexe ba balaa weer wee jeex mu fexe ba xam loola. Waaye nag bokk yi, bala ñoo dugg ci koor gi, nañ bàyyi xel ci lan mooy koor rek. Am na ñoo xam ne jàpp nañ ne bu ñu xiifee mar rek woor nañ. Woor du loolu de, du loolu rek bokk, du loolu rek. Moo tax Sëriñ Tuubaa nee na koor du ñàkk a lekk rek de, waaye da ngay fexe ba sa cër yépp ñoom it ñu woor. Na sa cër yépp woor. Sa bët bii bu mu xool lu xaraam, bul dox jëm ci lu araam, bul nangoo déglu lu xaraam, bul nangoo wax lu araam. Te bokk yi, xam ngeen ne nag daa mel ni seytaane donte jéng nañ ko ci fan yii nag lay góorgóorlu bu baax ba bàyyi ci sa xol, ba nga xam ne yow dana la bàyyee loo xam ne ci xeeti feebar ak tilim tilim, bu koor gi ñëwee itam la nga war a def boo moytuwul doo ko mën a def. Moo tax sax ñuy waaj ci rajab beeg saabaan bi toujours di waajal ba seytaane du nu bàyyee dara. Comme xam na ne moom dañ koy jéng, day profité farlu ci fan yii. Moo tax am na ñoo xam ne danañ woor, waaye nag ña nga ca déglu lu xaraam, ne dañ koy dàqee waxtu wi, dàqee koor gi. Ña nga ca waxtaan woo xam ne ak grand place ya di ko dàqee koor. Sëriñ bi nag nee na koor yooyu yépp da cee bokk.
Kon ñu gën a yëg koor. Àgg na ci sax foo xam ne xëy na jafe na lool, waaye itam am na ñu fa àgg, te mooy fexe ba sa xalaat, sa xel du xalaat sax ab safaan lu araam. Kon loolu, ni nga téyee sa cër yi nga xam ne mooy war a lekk, war a naan, noonu nga war a téyee sa xalaat ba nga xam ne, wala sa cër yooyu ci des yépp, ba kenn dara du ci laal lu xaraam. Kon mbokk yi, loolu mooy dëgg-dëggi koor. Balañ cee dugg, nañ ko bàyyi xel bu baax, ndax gan gu ñëw la, Yàlla na ñëw ak jàmm, ñu màng ko ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon waxee. Yàlla na Yàlla barkeelal nu Ramadan, barkeelal nu Rajab ak Shaaban, waaye itam Yàlla na nu àggale ci Ramadan, te suñ ci àggee ni Yàlla bëgg ñu woore ko, ñu woore ko noonu. Ñoo ngi ñaan jàmmi àddina ak jàmmi àlaxira, Yàlla na nu ko Yàlla defal, saxal nu ci ak njubam te mu dëppoog sunnas Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ngi ñaanal réew mi jàmm, di fi yaakaar jàmm ci weer wi ñu dëgmal, ci ne sunu Borom dana fi gën a dolli jàmm, dolli fi xéewal, dolli fi wër, dolli fi ak déggoo, ba ñu tabax sunu réew, tabax ko ci jikko yu rafet, tabax ko ci lislaam. Yàlla mën nañu ko, Yàlla na ko Yàlla defal. Xol yépp àndandoo, lépp loo xam ne moo ci nekkoon ci ay ñuggu-ñuggu, kenn ku nekk jéggal ko sa moroom, ñu ànd tàllal loxo, sunu loxo sunu Borom, jaamu ko luñ koy ñaanal ci weeru koor wi ak luñ ko jaamu. Yàlla na Yàlla barkeel sunuy kilifa, rawatina kilifa gi nga xam ne moo jiite kilifa diine yi ci tarixal muridiya, muy Cheikh Mouhamadul Muntaxa, te mu mel ni la seq ak mboolem këri diine yépp, mu yéene ko jàmm, mu yéene leen jàmm. Kon nag ñoom ñépp, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm te defal leen ndam. Kenn ku ci nekk ca fa nga ba ngay liggéey lislaam, sunu Borom gërëm ko, te Yàlla defal nu jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira ni ñu ko ñaane woon. Alhamdulillahi hamdan yaliqu bi jalali wajhihi wa azimi sultaanihi. Wasalaatu wasalaamu ala albashiri annadir, qaidi alghurri almuhajjalin, wa alihi wa sahbihi wa ala kulli man daa bi da'watihi ila yawmi ddin. Ibadallah, fashkuru rabb almauna ala alsiyaami walqiyam. Falsawmu mawsimun min mawasimi altaati walibada, fa innahu yajibu ala almuslim wa fi'li alxayr. Fa sha'nu almuslimi fi ramadan an yatluwa alqur'ana wa yusalliya li rabbih wa yadhkuruhu wa yazdaadu ilman wa fiqhan fi umuri diinihi wa dunyaah bilfadaa'il wa yabta'id an arradhaa'il. Fa haadha huwa alsawmu alxaqiqi alladi yaqulu fihi tabaraka wa taala fi hadiisin qudsi: kullu amali ibni aadama lahu illa alsawm fa innahu lii wa ana ajzi bih. Wa yaqulu fi hadha ash-sha'n al-aalimu ar-rabbaani rasuli: thumma siyaamu fantabih lam yanxasir fi adami al-akli faqat la taxtarir. Fa sawmu an yasuuma kullu ma yufdi fatan li sahwi. Amsik an an-nadari lil xaraami wal mashi wa samci maa al-kalaami wa kulli fikratin radiyatin kama amsakta an aklin wa shurb. Allahumma ij'al ramadana shahidan lana wa shafi'an wa la taj'alhu hujjatan alayna. Allahumma inna ni'matika wa husni ibadatik. Allahumma ahsin aqibatana fi al-umuri kulliha wa ajirna min khizyi ad-dunya wa adhabi al-akhirah. Rabbana atina fi ad-dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan inna nas'alu Allaha al-aliyya al-qadir an yaktuba lana wa lakum husna al-amali wal qawli wal fi'l, wa yu'inuna wa yaj'aluna min utaqaihi min an-nar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq, nasir al-haqq bil haqq, wal hadi ila siratika al-mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim.